بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي قاد مغن عن النفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala
من لو أبط بالظفر صلاة وتسليم مع البشر سرمدا على من به صلاة الذي في كل شهر
sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare ci As-Samadiyya TV ci jamono ji nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan, ñu nekk ci weeru safar, di ndokkeeli mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp ci weeru tëdd yi nga xam ne moom lañu dugg. Te ndokkeel boobu ñu ci njëkkee suñu sëriñ, suñu kilifa, Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba, ñaan Yàlla suñu borom dolli ay ngërëmam. Di nuyu bu baax Cheikh Mamadou Mountakha, ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ak wér, ba li mu na ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ñu ànd koog moom. Tey nag ñu dikk ak yéen ci safariyaat yi, ci jotaay yi nga xam dañ koo jagleel jëm ci màggal gi. Ñu dalal tey suñu mbokk, suñu soppe, suñ Ahmadou Mbacke, moom sëriñ Mourtada, moom suñ Cheikh Fati Fall, moom borom Daaru Muxti. Moom nag ràññee ngeen ko ci yoonu murit ak liggéey yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def di saare xam-xam, di ci liggéeyal sëriñ bi ci ay jàngale ak fànn yu wuute yoo xam ni ay junni junni taalibe ak ñoo xam ne sax duñu ay murit ñoo ngi jariñoo ci xam-xamam. Ñaan Yàlla suñu borom mu sàmm ko te dajale ko ngërëmal, mu daje cee ngërëmal sëriñ bi. Tey nag ñu indi woon jotaay boo xam ni dañ ciy waxtaane lu jëm ci sëriñ bi ak màggal gi ak lu génn yoon wi. Xam naa nag dina ci bëri ay tomb yoo xam ne dinañ ci dëkk ñun lu mat ñeenti tomb, waaye ginnaaw dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, bu soobee Yàlla ñu dikk ci njëlbéenu waxtaan bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Cheikh Mouhamadul Fadil, maa ngi lay siyaar bu baax, Baye Garas, di siyaar bu baax itam moo mboolem mbokki taalibe bi nga xam ne ñu ngi ànd ak noonu ci jotaay bi, di ci sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu defal nu ci tawfeex ba yi ñu war a waxtaane Yàlla def mu leer ci suñu làmmiñ te leer ci ñi koy dégg. Ñoo ngi lay siyaar bu baax, di siyaar Cheikh Abdou Samad ak mboolem waa As-Samadiyya gépp, di leen ndokkeel itam ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci liggéeyub sëriñ bi. Ñaan Yàlla nangu lépp rek te barkeel ko te bégal ci sëriñ ba.
Daal di dugg ci première tomb bi, te mooy lan mooy cosaani màggal ak màggal Tuuba, ndax buñ duggee waxee weeru safar gi ñu nekk danañ wax màggal, moom la xel yëpp di dem di dem. Kon lan mooy cosaanal màggal?
Sëñ Baye Galas, màggal bis la boo xam ne bisub sant Yàlla la, bisub sant Yàlla la boo xam ni sëriñ bu mag bi moo ko santaane, wax ne sunu borom da ko cee defal ay xéewal yoo xam ni ak i may yoo xam ni ak i teraanga yoo xam ni cantuk boppam moom xeeb na ko ca, wax ne képp koo xam ni sama mbég sa mbéga, maa ngi sàkku bis bii bu ñëwatee nga dema ci sant la Yàlla. Loolu nag la ko sabab Sëriñ Abdou Lahad Mbakke mu baax ma waxoon na ko, waxoon na ne sëriñ bi bi mu génnee ci 18 fan yooyee ci weeru safar ca jay sasin, mooy 1313 ci gàddaay gi, loolu ak 1895 ca atum tubaab yi. Nee na bis boobee la natt yi tàmbali ñuy def at mu ne. Waaw, 1895 xam nga ci la génnoon dem ca tukki ba, loolu ak jay sasin mooy xarajtu yow ma sabti saamina asar, noonu ko sëñ Moussa waaye li xidmatil muxtaari fi shahri safar, 18 fan ci weeru safar tolloog bisub gaawu ci la génnoon doon liggéey li nekk yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaye muy tukki boobu yi nga xam ne niñ ko xamee rek, tubaab yi ci tooñ lañ ko jëlee ci biir ak njabootam, génne ko réew mi, yóbbu ko fële ca Gabon lu xaw a jege 8 at, 7 at ak lu topp.
Loo xam ni lépp ci tooñ la. Sëñ bi sax wax na leen ne yéen zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin. Mooy yéen génn ngeen jaamub Yàlla boo xam ni dadul fayu ngir tooñ guñ ko tooñ ngir jëmam, ngeen génne ko ci ay këram te tegu leen ko fenn. Waaye nag Yàlla dogal mu jéggal leen jéggal gu mat sëkk. Léegi nag bis ba mu génnee nag ci la nattu yi tàmbalee. Sëñ Abdou Lahad wax na ne da doon def at mu ne nattu bu ko suñ borom teg tey, bu déwénee dañ koy ful ñaaram. Maanaam bu fekkee dañ ko teg tey 10 nattu, bu déwénee dañ ko ful ba muy 20, bu déwén jegee ñu fulaat ko ba muy 40. Noonu la ko toppee. Nee na bi yoonu géej gi jeexee nag ak at yi jëkk ca gànnaar, ci la suñ borom nag tàmbali nag di ko fay nag. Bi mu koy fay nag at mu ne itam na mu ko doon fayee mooy ni mu ko doon nattoo rek, nga xam ne lu mu ko fay ren bu déwénee da koy ful ñaaram, dégg nga, maanaam jox ko ko. Bu déwén jegee mu fulati lu toll noonu jox ko ko. Bi ñëwee ba njëreem nag ci la wax ne nag li ma suñ borom fayee ca sama tukki bee de moom kawe na sama njort, te it ëpp na sama cant. Ba tax na képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, maa ngi sakku bis bi bu ñëwatee nga dema ci sant la Yàlla.
Kon nattu yi jeexul njaareem, Mauritanie la jeexe.
Waaw, nattu yi moom mën nañ ne sëñ moom dundam gépp ay nattu la, waaye nattu géej gi xam nga sëñ moom mi ngi ko xayma ci 10 at yoo xam ni moom ci la ko suñu borom moom nattu yoo xam ni da koy gam-gam lekk aaya yi suurati Ankabut, muy nattu yu métte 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 yoo xam ni moom lam daj moom Yàlla rek moo ko mën a wax. Ndax sëñ bi benn dafa bokk ci lim jaayante mooy dawul jàmbat, te lépp lu ko suñu borom teg rek dana ko muñ ci xol bu sedd guy, te du jàmbat, du dellu ginnaaw, du naqarlu. Nasaxtu bi sukri shikaayatan, loolu la wax, nga xam ne lépp lu ko mën a dal rek ak cant dagal. Maa natt yi moom fa mu tàmbalee mooy yoonu géej gi moom niñ ko xamee fee ñu ko yóbbu woon ca Gabon, ca tàmbalee ca Libreville ak Mayomba ak Lambaréné, bërëb yooyu moom képp ku fa dem di nga xam ne maanaam foofu moom nit dem fa dellu si rek loolu xar baax la. Man loolu xel yéen wut maanaam ci xel nii, ndax àll boobee bokkut ak àll yéen xam fépp, àll bu fatt la boo xam ni mboolem luy lore ma nga ca. Te sëñ bi ba mu fay ne kenn wutalu ko fu mu dëkk, mbaa lu muy lekk, mbaa lu muy naan. Ci bërëb yam daa nekk sax muy mbaar mi mu daa ne moo koy taxawalal boppam. Te moom ci moom wax na ne daj naa fa loo xam ne lu dul ruugu génn moo looloo ko gën, la ma fa daje ko gën a metti. Wax ne fi woo fitani ni mu ko waxee maanaam fitanu kulli mamxuun, noonu la ko waxee ca wax ne ay fitna yim jànkonteel nee na moo raw mboolem fitna yi, dégg nga, ña jiitu woon. Wa duunam tixaani la dafa ne wa duunam tixaani fitanu kulli mamxuunin li kaw ni xaarijan min ahli wa ixwaani wa duyuuri li wajhi man yajuudu lii fi kulli mawdiin makasu fihi bil xuyóor. Nee na maanaam fitna yi nga xam ne moom laa dajal, maanaam fitna mosu ne mel, moo kawe mboolem fitna yu njëkk yi ak natt yu njëkk yi nga xam ne moom la suñu borom daa teg gaañi. Xeetu natt boo mas a xam ci kaw suuf rek jàppal ne loola lu ni mel teg nañ ko sëriñ. Waaw, ndax tubaab yi xam nga biñ koy génne fii seen yitte moo doon faat bakkanam moom. Ne ba njëkk ba ñu àggee Libreville la njëkk def mooy takk ko ci garab, jox ay gaay yoo xam ne ay soldaar ngir ñu fetal ko. Kenn ku ne tiire fukki soldaar ak ñett. Wahaba lil wahaabu fi thulaasa maa yuxjilul asharata wa salaasa. Xam nga loolu kon ñooñu seen yitte moo doon faat ko. Jël nañ ko itam tabbal, maanaam gasum pax am yeer tabbal ko ca, xam nga tax pax moo xam ne dafa mel dañ ko taal ak sawara. Naarun ta ajjaja hal yunji tarixa biha illa munajji xalilillahi min naari, ne ko borom xasawaat wax nazimul xasawaat. Kon moo maanaam dugal ko ci paxum sawara. Xam nga loolu ak àll bu lëndëm bële nga xam ne gott la boo xam ne kenn mënu faa nekk ay bis te faatuwoo moom, ndax mboolem luy lore dafaa ne, xeeti jaan yeeg godd yi di matteek ak xeeti yi raamat yi nga xam ne dañuy dox ak maanaam. Te
Kon dañoo waxoon ne dañ koy taxrib.
Waaw, xam nga ñoom maanaam daa mel ne sax moom xam nga bañ fi jógee waxuñu kenn dara moom. Tubaab yi moom boo amul ku ñu tàggu, xam nga tubaab yi xam nga dajale nañ mboolem sëriñi njàmbur yi Woo leen ca maanaam bañ agsee ñu wax ñañ àndoon dem leen ñibbi, ñoom ñëpp ñu gasum pax dugal leen ci suul leen ñu xoole. Mu tubaab moom jamono jooju lu ñu def du mujj fenn, ndax amul kenn ku koy lijjanti, amul kenn ku koy maanaam. Moo tax ba ñuy jël sëñ bi itam, sëñ bi yóbbu nañ ko diir bu yàgg, waa réew mi ak ñi ñu fi bàyyi xamuñu fu ñu jëm. Gis nga leetar boobu sëñ Mbàkke Buso bind ak sëñ Mamour Diarra di bind ko Cheikh Sidi, di ko wax ne moom yóbbu nañ ko te xamuñu fuñ ko jëme, xamuñu fuñ ko jëme. Sëñ bi ci moom wax na, xam nga ne moom ci gaal gi la xamee ne maanaam fu ñuy wax Gabon la jëm. Naan ab Saalum Saalum moo dugg ca Conakry ne ko dama dégg ñu ne dañ lay yóbbu Gabon, ca la xamee ne Gabon la jëm. Ndax ne kon moom ñoom ba ñuy dem bañ ko yóbbu moom amut kenn ku ñuy tàggu, xam nga amut kenn ku ñuy waaw maanaam. Léegi nag li nga xam ne mooy biñ ko àtte moom ñetti xeeti wax moo jib, ni ko sëñ Mat Lamin nettalee ci Irwaaw Nadim, te mooy ñii dañuy wax ne nañ ko faat, am ñu ne leen loolu moom du yomb, ndax moom daa defut dara, xam nga koo xam ne defut dara maanaam amul lenn luñ ko mën a toppee moom. Waaw, ñoom seen bopp moom wax xamal nañ ko ne yow defoonu dara moom, waaye nag teewul dañ la sànk. Ñenn ñi ne nañ ko génne réew mi, ànd xalaat boobu xam nga ci lañ ànd, dégg nga. Ndax sëñ bi lim doon woote, lislaam ji mu doon taxawal daa juyoo ak bëgg-bëggu tubaab bi, xam nga loolu mooy wax ji gën a wér. Ñaareel bi itam sëñ bi mbooloo mi jub wut si ko te déggal ko te bëgg ko te gëm ko te nangul ko, rawatina itam buur yi itam, famille buur yi itam ñu baree bari itam ci ñoom, dégg nga, maanaam nangul sëñ bi, ñu am ci ñoom sax ñu jébbalu ci sëñ bi. Nga Maxtaar Jóob moom mi nga xam ne mbokkum Lat Joor la, moom ci jamono Lat Joor la jébbaloon ci sëñ bi, boobu Mamadou Anta Sali ngi fi. Ginnaaw bi itam gis nga Ahmadou Xuri, Ahmadou Maxari ji ñoom ñu bare bari ci njabootu Lat Joor ga ñëw ànd ak moom, te loo xam ne da leen tiitlu, rawatina itam yàqkat yi nga xam ne ñoo ne ci diggante bi di yàq, yàqkat bu mag boobu nga xam ne sama am daana ko tudd, nga xam ne moom li yàq diggante sëñ bi ak tubaab yëpp moo ko def. Waaw, moom yaakaar naa jarul tudd moom, xam nga moo nekkoon ci wetu Sàmbalaw bi. Sàmbalaw bi moom ku baax la, ku nangul sëñ bi la itam, ku ko bëggoon la itam, daana ñëw ci sëñ bi itam, am na ñu wax sax ne jébbal na ci moom, tubaab bi sax loolu lañ bind moom. Waaye waa jooju loo nekkoon ci wetam moom moo doon yàq diggante tubaab yi ak sëriñ bi, di yàq diggante Sàmbalaw bi, ndax Sàmbalaw bi xam nga bi ñu yóbboo sëñ bi rek ay weer lañ ca teg ñu yóbbu ko moom it fekk na sëñ bi foofee. Kon loolu mooy gàttalu maanaam sababu dégg nga tukki bi, nga xam ne moom may yi nga xam ne moom la ci sëñ bi jëlee nag moo sabab màggal gi, moo sabab màggal gi mooy bésub cant, muy bésub cant, bés boo xam ne sëñ bi moom da ko fonk lool, wax ne waxuma ne moo gën tabaski, waaye moo ko gën ci yéen. Loolu daanaka wax, ndax lin ci am nun ak lin ci amee ak lin ci Yàlla defal, xam nga loolu Yàlla defaloon ko ci tabaski. Loolu ci waxin rek. Daana wax itam ne bu leen ko tuddee maanaam tabaskiwaat, ndax mag ñi moom daa am ñoo xam ne bañ déggee ndigal sëñ bi dañ daa wax ne noonu suñ maam Ibrahima mu defaloon dara, wala jégal mag ñi, xam nga da ci am ñoo xam ne noonu la ñuy waxee. Te sëñ moom leen am lépp moom ci moom lañ ko amee, ci barkeem lañ ko amee. Ba tax na léegi ñoom dañ daa wax ne bu nu amee ñaari xar rey ci tabaski gi, rey ci màggal gi, bu nu amul nag ñaari xar nag moom benn xar dañ koy bàyyi bu màggal ga rek. Am ñu ko tàmbalee tuddee tabaskiwaat. Sëñ bi nag ci la joxe ndigal ne bu ko kenn waxat tabaskiwaat, nañ ko wax ak màggal. Ñu seetlu daana wax ne baatu màggal ci moom lañ ko njëkk a déggee, ndax booba day bañ sos bidaa, daa wax ne man du ma sos bidaa. Ba tax na màggal moom du dara lu may ak cant goo xam ne dañuy daje ci bërëb di sant Yàlla ci anami sant yépp, mooy di jàng alxuraan ak xasiida, nga xam ne lépp tudd Yàlla la, ak zikr la, istixfaar la, ak salaatu am nabi, ak tagg Yàlla ak tagg yonente beeg ñaan ak yooyu demee noonu. Loolu lañ fay jàng ak xeetu azkaar yi ñu xam rek, salawaat, salaat, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jéggulu Yàlla, tudd Yàlla, dégg nga, jàng alxuraan ak mboolem xeeti ñaan yu baax yeeg ak siyaar gaa ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi dund ak ñi nga xam ne ñoo ne ca biir suuf, ak siyaar bërëb yu sell yi nga xam ne ma nga biir Tuuba, dégg nga, ak jokk mbokk ña nga xam ca dëkk ba te nga gëj leen a gis nga siyaar leen, ak barkeeloo ca barkeelo yi nga xam ne moom fay am. Loolu daanaka mooy màggal. Sëñ Fallu Mbakke mu baax ma sama am ja noonu la ko waxe woon, nee nañ noonu lañ koy màggale. Nee na màggal mooy Dafa waxoon ne nañ koy defee bi sëñ Fallu bam ci maanaam ci discours yi mu njëkk def ci màggal gi, wax na ne bal azimuhu bi tilawati alqurani wa dikrillahi tabaraka wa taala bi anwaihi wa qiraati alqasaidi wa itaami altaami lil yataama wal masakin wa silati rahimi wa ziyarati saalihina wa ma jara majraha. Mooy neen ko màggal ci jàng alquranul karim ak tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yépp, ak jàng xasida, ak joxe aw ñam jox ko jirim ñi ak ñi ko soxla, dégg nga, ak jokkook mbokk, ak siyaare gaañu baax ñi, ak mboolem yi xeetoog yi. Nee na noonu la ñuy màggale. Loolu Sëñ Fallu Mbàkke moo ko wax moom, muy texte boo xam ne mi ngi fi, mi ngi ci Nahjul Qawim bu Cheikh Mouhamed sëñ Modou Mamoun Niang mi nga ko. Kon màggal noonu la. Sëñ mag bi nag daana ci digg yu bare bare, daana wax ne màggal moom na ngeen ko fonk, ndax nee na fu ñaar dendee, kii di ko fonk, kee di ko bañ a fonk, nee na waxtu wu ne dees na gis ka koy fonk la muy rawee ka ko dul fonk. Nee na itam bis boobu bis la boo xam ne waxtu wu ne saa yu ñëwee suñu borom da ci jóor ay mayam, di ko ci sotti. Wax na itam ne yowmal xiyaam, maanaam àjjana bu nu fa dee amuti bis comme ni mu amee fii ci àdduna, waaye nag saa yu bisu màggal gi, saa yu waxtu màggal jotee, waa àjjana gépp danañu dolli ko xéewal, dolli ko yërmaane ak dolli ko mbégte goo xam ne suñu borom dana ko dolli ba ñu xam ne lii moo doon jamonoy màggal. Loolu daana ko ci wax. Ba tax na sëñ Saliou Mbacke mi daana wax ne niñ koy defee mooy jàng ak bernde, jàng ak bernde. Gaa ñi ne leen day am ñoo ne bëgg a toog bernde bi, waaye bernde ci la, waaye nag jàng mi dem ci la. Sëñ Tuubaa li muy woote, xam nga la ci jiitu mooy jaamu Yàlla, sant moom la ci jiitu mooy xeeti jaamu Yàlla yi. Bu ko dee bernde itam ci la, waaye gis nga sëñ Fallu Mbàkke daa wax ne nañ ko jox ñi ko soxla, mooy lil yataama wal masaakin.
Màggal gi te mooy tukkib géej gi ak jaxase gi nga xam ne jaxase am nañu ko doon jaxase digganteem ak tubaab yi, ak moom ci boppam. Kon moo ko digleel boppam, wax ngëneel yi nga xam ne moom moo ci nekk. Ñu ko fuutu woon it wax nañ nan lañ koy màggale. Kon ñooñu nga xam ne ñoo ko yóbbu woon, digganteem seen diggante ak sëriñ bi ci yërmande gi, ci jégal gi mu leen def ak yu ni mel.
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa moom day ku baax, day ku baax a baax, te amee xol boo xam ne maanaam yombul nga gis, maanaam xawta nekk xol doomu aadama daanaka, ndax doomu aadama maanaam mënta xam koo xam ne dañ la dëkk ci di la tooñ, koo xam ne fanweeri at yi mujj ci dundam yëpp tubaab bi dañ ko téye ci loo xam ne defu leen dara, maanaam deful waxul. Sëñ Mbàkke bu sa wax na ne keroog biñ ko yóbboo da wax ne kam sibiyatin wa dawaatil xidri daaiatun bi nafi cheikhin walam yafal walam yaquli. Loolu la ko wax, maanaam deful waxul, deful waxul, tooñu leen ci genn wet, ñu tuut ak ñoom dara, moom mësula tooñ mbindeef, moom mësula jotee kenn lan, mësuta am maanaam wàccaxal daa ñaan suñu borom sax maanaam mu bañ a moom ci moom bu mu mën a lor kenn. Wal takfihim azaya yaa rabbi amin. Dégg nga, xam nga kooku nag ñu tooñ ko fanweeri at ak ñett ci dundam, ñu téye ko. Gis nga juróom-ñaari at yi fee ma la wax ne lam maanaam ay maayom ak làmban, loolu moom boo demee ba teg fa sa tànk nga xam ne fii moom maanaam mboolem kuñ fu mas a yóbbu rek faatu na. Yóbbu nañ fa ñu bare bari ñoo xam ne moom dañoo faatu. Gis nga Samori Touré foofee la des, te moom sax ca fa mu nekkoon moom ca capital ba la, maanaam moo tubaab yi ca biir dëkk ba la, mooy fu ñuy wax Njole, ne booba wala tubaab yi fa lañ nekkoon, waaye teewul ñaari at la fa def moom daal di faatu. Mboolem ñi ñu fa yóbbu ñëpp rek faatu. Sëñ bi fi ne xam nga sëñ Mat Lamin wax na ne am na ñaar ñum dégg ne booba tubaab bi dañ leen a kii ba bëgg leen a sànq, waaye neen ba mu ko déggee daa maanaam addunaam daa tukki, ndax xam na ne tubaab yi moom kuñ jëflanteel sa ngëm sax man mën a yàqu, mën a yàqu. Léegi nag tooñ googu nga xam ne tey doomu aadama nga jàpp ko yóbbu ko ci àll bu mel noonu, ci tuumuranke googu, teqale ko ak jëmm xam koo xam ne dem nga doon kilifa, yor sa njaboot, yor ay dëkk, sañ ay dëkk, seexal ay nit, ñu jël la yóbbu la ci àll bu toll noonu, nga xam ne tey amoo sax foo dëkk, nga xam ne taw bépp sa kaw la koy taw, nga xam ne diiru bu fa ne daanaka mën nañ taw bépp ci kaw la koy taw, amul maanaam lenn luñ ko waajalal. Moom ci wax na koor gum fa woor, wax ni woor na ko ba koor ga jeex te daanaka lépp maanaam aw ñam duggut ci gémmiñam luñ togg, nga xam ne moom ci àll bii lay seet rek lu mën a doge kooram Ak bu lu mu mën a fexe ba dëgërloo ci. Waaw, xeeti métit yi nga xam ne moom la jànkonte yëpp. Dégg nga,
Te daw nangu kenn dimbali ko.
De sëñ moom kenn daw ko dimbali ci dem fi ne bagage yi boobu rek moo ko daa yanal boobu. Xam nga nekk ci sa biir yi noonu mu gën a metti, ñu jël la muur la ñoom seen yitte mooy xam nga ci bato bi. Sëñ bi wax na ne bi mu duggee ci bato bi liñ njëkk a def mooy dañ ko yóbbu ci néeg boo xam ne néeg bu baax la moom, boo xam ne moom cabine mooy cabine yi nekk ci biir bato yi. Waaye neen nes tuut am lettre bu ñëw ci kilifa bato bi xamal ko ne ko maanaam buñ ko yóbbu fu baax. Nee na ñu daal koy génne foofu yóbbu ko fa ñuy def bagage yi. Xam nga bato bi doon transporter ay mala, ay ak jur ak ay nag ak yu demoon noonu. Moo tax nag bi xam nga wut si maanaam dagg rek wut si ko, nag bi dañ ko tënkoon waaye daa dagg fa mu nekk wut si sëñ bi. Léegi nag la ko waral mooy sëñ fañ ko yóbbu mooy ca wetu bagage yooyee, foofu lañ koy sat Fi ñu daa def bagage rek nga xam ne wutaluñ ko nekk, wutaluñ ko dara.
Su naan def ñooy.
Foofu la tumuranke gi tàmbale. Xam nga man tubaab tumuranke sax ma nga tàmbale moom ba mu génnee këram rek. Coono yu mel noonu nag nga maanaam mu dund ko, dégg nga, te yëmu ci 7 at yooyu. Ginnaaw ba ñu yóbbu ko gànnaar. Gànnaar moom it doon fa daj moom it kenn du ko nettali. Gis naa lettre boo xam ne ama Cheikh Babul Cheikh Sidi moo ko bind tubaab bi, wax na ne maanaam nañ ko dimbali mu delluwaat ci réew ma ndax climat bi moo baaxul ci moom, maanaam diir mu fa ne ci wéradi la nekkoon na rek. Nga xam ne moom jànkonte xam nga gànnaar moom maanaam fi ne tey fee daa am maanaam moo Gabon bokkuñu. Gabon moom xam nga ab àll la bu fat waxtu ne muy taw ak yi dem. Fee nag ak saxaraa la boo xam ne dara du fa dul ñor, tàngoor woo xam ne sëñ bi kiimaan la moom it kenn mën ku fa nekk ku fa demul rek mën a si la ko misaal ci jamono yooyu boole ci moom it ci jànkonte boobu it mu nekk fa 4 at la fa def, ñu jële ko fa yóbbu ko Ciyeen Jolof. Bi ñu ko jëlee fii Ciyeen Jolof def na fa 5 at yoo xam ne Ciyeen gis nga ko ba léegi nii boo fay dem da nga moom da ngay sonn maanaam ca àllu Jolof ba. Te ba mu fa nekk itam mayuñu woon ñëpp dem di ko seeti, dafa am lim buñ may boo xam ne moom la mën a gis ci bis bi, 6 nit ci bis bi. Kuy dem it day am faw nga dem fay lemp ba noppi. Dégg nga, am na yoon yoo xam ne ca dañuy jaar tegal leen sàrt yoo xam ne maanaam murid yi daanaka seenu dem foofu jàppandi wut. Ginnaaw bi lañ koy indi nag njaareem 15 at yoo xam ne da ci daan surveiller, nga xam ne mayuñu ko sax mu dem Touba gi nga xam ne fa la gënoon a maanaam bëgg a dëkk, maanaam dëkk yëpp Touba ko ci gënal moom. Gis nga ñaan na ko ba tey ilaahi ila Tuubaaya xudni wa sallim wa xudni ila Touba nga. Waaye ànd ak loolu lépp nag mu jéggal leen. Maanaam boobu ngay xamee xol bi ma la xol bu kawe bi nga xam ne moom la sëñ bi am, maanaam xol yërmande bi mu am moom wax dëgg yàlla maanaam mosu fuut a gis ku ko am. Maanaam ànd ak loolu lépp mu jéggal leen ci xol bu sedd guy, wax ne afawtu li wajhillaahi maa safwi kalkali, maanaam xol bu sedd guy bu ànd ak benn ñàkk-ñàkk. Afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Waaye yéemul sax ci jéggal leen, waaye di leen daa ñaanal njéggal ak yërmande. Xam nga loolu mu irham jami al wara ya hadiyan rada. Teewul nag maanaam lenn mat naa bàyyi xel mooy Sëñ Tuubaa fi ne am na lu mu def lu am solo, mooy màggal Tuubaa gii nii fi ne jànkonte yi sëñ bi jànkonte bu fekkoon tey dañ koy fàttaliku foofa ca màggal bu waa moom tubaab duutu màggal si moom, wala tubaab bu màggal si da nga fa am jafe-jafe, ndax coono yi sëñ bi daj moom ku ko xam maanaam tubaab boo gisee mag ñi bañ tubaab fi ne loolu rek la woon. Borom Daaru Muxti mi xam nga sëñ Moussa nee na moo bañ tubaab mbaa ceddo mbaa te bi yéefar bëggul ko daa prononcé mbaa ko séefar, maanaam waxuñu dara ci ay tubaab. Li ko waral mooy seen digg ak sëriñ bi moo ko waral. Sëñ Tuubaa nag daa fexe ba wëlbati coono yaak métit yooyu def ko mu di cant, mooy suxiltu bi shukuri an tadakkuri maa qad jara bayni wa bayna al askari kulliyati stagnat an ishtikaay wa kulli ma yajurru lil bukaay sagalani shukru ilahin qabila kulliyati an dikri maadin min bala. Maanaam ak cant la mujj def mbir mi ba nga xam ne noonu bu ndajee bu ñëwee Tuubaa xam nga kenn du bàyyi xel sax dina xeeti fi ne la fa xewoon ci diggante sëñ bi.
Tubaab bi sax dañuy màggal si ñoom.
Waaw, tubaab bi dañuy màggal si, bernde lay doon, ñëpp nekk ci mbégte. Loolu nag maanaam sëñ Tuubaa daa am tawfeex ci wëlbati ko fi ne tey li nga xamal ne loolu du lu yomb mooy chiites yi boo demee ci ñoom, ku mel Seydina Xuseyn xam nga nañ ko reyee, loolu sax moom jullit ñëpp ñun ñëpp koy maase di ko métti, ndax loola njabootu yonte bi la xew ginnaaw yonte bi moom loola lu doy waar la. Waaye nag maanaam chiites ay ñoom dañ koo jël di ko fàttaliku bi set ñu di ko delloo si di ko nettiwaat, nga xam ne tey Maanaam ñoom dañuy gën a bañ fi ne ku bokkul ci ñoom dañ lay bañ, dañ lay boole ci maanaam boo gisee saaba yi yëpp daanaka ñoo xaw leen a contre. Loolu la maanaam mettit yooyee amoon, mbooleem njabootu yonente bi ñu faat leen ci benn bis, dagg seeni bopp di ko wërale ci adduna bi. Xam nga loolu daa ñaaw te doy waar. Loolu nag buñ koy fàttalikuwaat dañuy gën a mer, xam nga. Waaw, mu loolu nag fi ne Sëñ Tuubaa moom daa réussir ci fexe ba wëlbati loolee. Fi ne buñ ko doon fàttalikuwaat xew-xew yi ak lii dox diggam tubaab yi, dañuy gën a bañ tubaab.
Ci àdduna bu tukki la moom.
Tubaab du moom moom ba moom du mën a def ak moom. Seet nga leen bëgg a moo tax nag fexe na ba def ko mu dig cant, nga xam ne tey moom nun bu nu fa dajee sant Yàlla rek lañuy def, doon bàyyi xel sax xew-xew yi nga xam ne moo doxoon diggam ak tubaab yi. Moo tax kon sëñ moom jéggal na leen ci xol bu sedd guy. Jéggal ko gi da ko jëmmal ci fexe ba wëlbati maanaam mboolem li xewoon mu fàtte ko, fàtteloo ko murit yi, def nag ak cant ci seen xel, xam ne lii liggéey la rek bu mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jëmm ju kawe ngi noonu muy Sëñ Tuubaa.
Maanaam jégal googu it murid war nañ ko jàngaat seen biir.
Waaw, jégal gi moom war nañ koo jàng bu baax a baax a baax. Xam nga Sëñ Tuubaa moom fa mu nekkoon moom du moom mbindeef dootu fa nekk moom. Waaye nag boo koy tuddoo nag war ngaa xam nga sëñ moom maanaam bi mu wootee dafa teg bëtam ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sa maanaam murid yi nag mu leen ngeen jël seen bët teg ko ci ca saxaaba ya, wax ne ñooy seeni baay ci diine. Ba tax na kon ànd ak sëriñ moom ku ko def war ngaa nekk ab jéggalekat, war ngaa nekk ab jëlalekat, jéggale jëlale ni ko mag ñi daa waxe, maanaam borom yërmande ngi tam nga war a doon. Murid moom ni ko sëñ bi waxee, kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa maliha yata'uha al-laimu wal karimu wal bardu wal aasi wa tastadimu, ni ko wax mu ngoog. Maanaam murid day amee jikkoy suuf, suuf lu waay buub rek mën na koo xëpp ci kawam, waaye saa yu gasee lu baax rek lay dajal. Nee na ku ne mën na koo dëgg itam, ku ne mën naa jaar ci kawam jàll, ku baax mbaa ko bon, ku ne maanaam dana ko jaarale ci aw yoon woo xam ne xëy na mën naa bañ a gën, waaye nag nee na dinaa dégg rek dara du ko mën a soppi itam. Yaa amee jikkoy ëkk, danaa dégg dara mënu koo soppi, dara mënu ko wëlbati itam. Waaw, loolu mooy murid. Murid moom foofii lay ne, mooy de maanaam li jiitu ci ak murid mooy jikko ju rafet. Jikko yooyu nag mooy jikko Sëñ Tuubaa yi nga xam ne yërmande moo ci jiitu, ak jéggale, ak maandu, ak sàmm, ak ragal Yàlla, ak maanaam jox Yàlla lam yelloon ak ñi ni demee.
Lii lépp sax mën naa dugg ci ne waa réew mi la ko doon defal wala waa jullit ñi yëpp. Maanaam sëñ bi daal fan la féete woon réew mi di Sénégal?
Waaw, sëñ moom li sëñ Fallu Mbàkke bu baax ma tax ne maay Sénégal, maa Sëñ Tuubaa moom mooy réew mi. Réew mi boo ci génnee Sëñ Tuubaa dara dootu fi des, dara dootu fi des lu am solo dootu fi des moom, dama Yàlla jégal. Maanaam Sëñ Tuubaa mooy réew mi moom, ndax dafa am maanaam bala nga xam ne maanaam fi mu nu féete mooy nga dem ci réew yi tubaab yi colonisé woon. Sénégal tubaab yi dañ ko colonisé, niñ colonisé yenn réew yu bare bare ñu xam. Tey boo demoon fu mel ne Gabon googu ñuy wax, gis réew ma nam demee, nga xam ne ñoom amatuñ sax seen làkku bopp, seen aada ak cosaan ak fàtte nañ ko, maanaam agguñ ca tubaab yu magee te doonatuñ lañ doonoon. Nga xam ne moom seen maanaam dañ maanaam du doonatuñ ay africain daanaka, te agguñ ca tubaab yi njëkk. Yaa ngi dégg, amatuñ sax seen lakk, amuñ seen aada ak cosaan, waxi noppi, doonatuñ seen bopp daal. Boo demoon fi ne réew yi ci des ay Côte d'Ivoire nu mel jël, maa ngi jégalu sax ci tur yi may tur, waaye nag réew yooyu yëpp boo gisee xam nga noonu lañ xaw a mel. Sénégal moo ci mucc, maanaam nekk ba léegi nii nu dese suñu làkk bopp yi ñu daa wax, làkk yi ñu daa wax fii moom la ñuy wax ba léegi, te amuñ ci benn jafe-jafe. Nga xam ne tey làkk yi sax daa mujj am influence ba réew yi ñu dendal yëpp mu dugg fa, ay Mali ak Mauritanie ak dégg nga Gambie ak yooyu yëpp. Fi ne tey boo demee wolof yi ñu wax ak yooyu dafay alpulaar moom gis nga ni mu tasaaroo ci réew yi Afrique.
Dugg na ci Google traduction ak feneen fu bëree bëri làkk wi. Google traduction ak feneen fu bëree bëri.
Waaw, làkku riis la. Ñaareel ba itam danoo deseeg suñ cosaan ak suñ aada, di ay sénégalais, di ay africain itam. Loolu lu am solo la sëñ bi. Xam nga maanaam li tardel Afrique mooy ak tubaabe wala ak naare, maanaam ñoo xam ne dañuy bëgg a koppi naar ya, maanaam diine bokkut ak naare. Xam nga Diine mbirum suñu borom la moo xam daa wàcc ci doomu aadama yi, ñëpp bokk ci, kenn ku ne mën ngaa doon la nga doon pare jëfandikoo. Léegi nag maanaam aaday naar ak yooyu moom seen yëfi bopp la. Ñun nag loolu mucc nañ ci. Gis nga suñ col yi ñu sol, suñ col africain, dëkk yi ni nii dëkk sax fi ne tey am na ñoo xam ne fi ne tey dëkki ni tubaab yi noonu la ñuy dëkkee ak tabax yi ni tubaab yi. Sëñ Tuubaa fi ne dafa réussir ci wet yooyu. Loolu nag ba léegi noonu dañ koo jàngatagut ci dund ko sëñ bi, waaye yu mat a bàyyi xel mooy anam gi ñuy dëkk fi ne suñ dëkki ni bopp la yoo xam ne fii la juddoo, fii lañ ko sosee, fii lañ ko xalaat. Naan Sëñ Tuubaa am ay dëkki ne mooy day am ay cees, ay kees, këru jigéen ñi, këru góor ñi, dégg nga, fii gone yi ne fii, maanaam ñi tër bi yow naa noonu ñu koy doxale. Loolu ci sëñ bi la jëkke, xam nga, dégg nga, ak solin wi, colin gi ak waxin wi, dégg nga, nga xam ne tey maanaam teggini murit daa ñëw ba cuub làkk wi. Nga xam ne fi ne tey bari na baat yoo xam ne tey baat la yoo xam ne day la muy tekki moom lay tekki. Ci misaal dee moom xam nga mooy dee rek, moom mooy faatu, maanaam ci mawtu ci moom la lakk yëpp daa am nañ koy wax. Waaye nun ci biir lakk maanaam vocabulaire murit fi ne baat boobu day xaw maanaam rus nañ ko wax ci maanaam duñ ko wax daal. Ñun dafa làqu la ñuy wax ak daa génn àdduna, daa wàccub liggéey, daa nelaw la ñuy wax. Xam nga loolu maanaam teggi di murit yi daa ñëw cuub làkk wi, te loolu réew mépp nangu nañ ko fi ne baat yëpp yi murit yi wax ba réew mépp koy wax. Moo lay xamal ne kon sëñ bi am na fu mu féete réew mi foo xam ne du sëñ Tuubaa Tuubaa wala Jolof wala nu ma jégal Kajoor ak Bawol ak murit yi. Sëñ Tuubaa réew mépp la, sëñ Tuubaa réew mépp la. Maanaam réew mi moom ak foo mën a ne am na lu la, am na loo jariñoo ci sëñ bi, nga yëg ko ak yëgoo ko. Ñaareel ba sëñ bi itam réew mi da ko yitteeloon, ndax fi ne gis nga bi mu ñibbisi maanaam ak tukki ba lam ca amee ak lam ca daj lépp, mënoon na ñaan suñu borom lépp di xéewalu yem ci moom, xam nga, waaye da wax ne ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Maanaam yàlla na nga def sama dellu gee may dellu ci réew ma di sunu texe ñun ñëpp maag waa réew ma. Xam nga loolu kon fi ne tubaab bi ñu ko bëggee génnewaat ci tukki bu mujj bii ngir mu dem Mauritanie, xam nga baabul Cheikh Sidiya doon na ci dox boobu, wax na sëñ bi sax ne ko maanaam ñoom Madagascar lañ la bëgg a yóbbu, léegi nag maa wax ak ñoom ngir ñu indi la Mauritanie ndax say mbokki jullit a ngi fi te fee ay jullit nekkuñu. Waaye sëñ bi lam ko tontu mooy Madagascar ak ñu foofu fépp daal ñoo yem ci man, buñ ma mënee bàyyi fii ci réew mi baax na, buñ ko mënoon nag fuñ ma yóbbu rek ñoo xam. Nga xam ne tey kon réew mi moom mooy bi ko gën a doon ci réew yëpp. Loolu nag kon maanaam foofu bokk na ci lim leen féete. Fi mu leen féete itam bokk na ci mooy tërbiye gi nga xam ne moom la tërbiye mbooloo mu dul jeex, ay junni junni nit yoo xam ne leen defar, def ci ñoom ab yar, def ci ñoom ay teggin, def ci ñoom worma, def ci ñoom jikkoy lislaam yi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote jëm ak doon ko làmb. Xam nga diine jikko la, diine jikko la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom bi mu koy tagg tëgg ko ci dégg nga julli yu bari wala koor gu bari wala lim ko taggee mooy wa innaka la ala xuluqin azimin. Jikko la, jikko ku la ko ëpp la rek moo la gën a jege rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci melo. Yonente bi daana wax ne aqrabukum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum axlaqan akmalul muminina iman. Am na xadis bi wax loolu, ñi ëpp ngëm mooy ñi gën a rafet jikko. Moo tax diine jikko la dëgg-dëgg. Tasawuf itam ak yoonu yàlla wi jikko la. Jikko yooyu nag sëñ bi da ko jëmbat ci mag ñi mu àndoon ci anam goo xam ne fi mu ne tey kiimaan la. Fi ne réew mi gis nga réew yi nu wër yëpp ay yëngu-yëngu am na fa ak i coup d'état ak yëpp yooyu nag mosoo ko dégg Sénégal. Loolu nag jeexitu yarub Sëñ Tuubaa bi fi ne maanaam ci li téye réew mi la bokk ak teggi ni murid yi. Gis nga gaa yoo xam ne bi seet ñuy wax loo xam ne mën naa taalum réew ndax mën nañ leen a faat, xam nga murid yi xajuñ ci kenn, waaye yarub Sëñ Tuubaa bi ak teggi ni murid yi ak jéggale ak jëlale gi nga xam ne moom la jëmbat ci ñoom, loolu moo leen téye. Yar boobu nag loolu fu mu féete ne dal gi réew mi am maanaam yarub Sëñ Tuubaa boobu ak jëmbat googu mu lim jëmbat ci njaboot gi ne ci la bokk. Bu du woon ak loolu réew mi dana yëngu. La Xaadima Jaxate wax woon, Xaadima Jaxate xam nga ba ko murid ya loolu mooy bi suñu nekkee ci géej gi te borom dooru yebalal ko ay gaay yu ko doon jàppale ci tool ya. Waaye daa wax ne watallaahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw anil ardil ida zalzalul arda. Maanaam la wax ne ñii mën nañoo yëngal suuf si, ñii mën nañoo tukkal adduna, xam nga, te loolu lu wér a wér la. Maanaam murid yi moom tawfeexi sëñ bi ak li sëñ bi def ci ñoom ci yar ak teggin ak worma ak jéggale ak jëlale, Moo leen tënk, waaye mën nañoo tukkal.
Ak magal gi ni muy téye
Waaw, loolu nag beneen wet la. Mooy fi ne maanaam fi ne docteur Khadim Sylla am na gëstu bu mu def boo xam ne wax na ne lim na 400 dëkk yoo xam ne murit yi njëkk yi ñoo ko sanc, yoo xam ne bu ci ne mën na wax ne dëkk sàngam fi ne mag ñi xam nga fi ne borom Daaru Muxti mi ne mu 40 kilomètres yi moom yëpp moo ko sanc, mu doon ay toolam, mu sancal fi njabootam, ñu daa bay nag di gëndaloo, nga xam ne 40 kilomètres yëpp lañ daa bay. Sëñ Mat Saxiir Lo, sëñ Ahmad Saxiir Lo, borom daara ji ca Kokki, mas naa ñëw fii ci Abdou Xudoos, sëñ Moas Mbakke la fi la ko fekk, moom ko nag moom laa ci la moom laa ko déggee. Nee na bokk na ci la ma wax sëñ Abdou Xudoos ne ko ba muy ndaw mas nañ koy yónni booba, nee na mu dugg ci tool ca suba ba tisbaar nar a jot te génn tool bi. Ma ne tool bu toll nii da xanaa bàyyi Ceerno mi ñu wax rek moo mën a am tool bu toll nii. Fekk moom moo lay xam ne kon 40 kilomètres yëpp dañ daa bay daanaka la. Te loolu niñ ko daa defee, waaw, maanaam suba ba tisbaar nar a jot te génn tool bi. Nee na mu ne tool bu toll nii de xanaa moom xanaa bàyyi Ceerno rek moo mi may dégg moo ko mën a. Waaye li may bëgg misaal foofu mooy noonu ko borom Daaru Muxti defee, noonu la ko mag ñëpp kenn ku ne am sa dëkki bopp ak sa tooli bopp daal liggéey, dégg nga, di fa dunde lu lew, di fa jariñ, di fa tërbiya mbooloo mi nga xam ne moom nga àndal ci yoonu Yàlla. Ndax ñoom liñ ciy amee fi ne yitteelu leen, ndax di fa jariñ, di fa tërbiya mbooloo mi nga xam ne moom nga àndal ci yoonu Yàlla. Ndax ñoom liñ ciy amee fi ne yitteelu leen, ndax luñ ci mës a am fi ne dañ koy joxe ci yoonu Yàlla, dañ ko jox sëñ ba mbaa ñu jox ko ci yoonu Yàlla. Waaye nag dañ fi daane di fi dunde benn lu lew ak dunde seenu ñaq, mësuñoo yaakaar ci keneen leneen ku ma Yàlla. Dégg nga, fi ne tey ni ma misaal mi rek mooy fi ne tey tool yooyu li muy bari bari ci mën naa ko misaal ci borom Daaru Muxti mi nga xam ne waxee ne moom a gën a jege. Fi ne tey ñi daa tërbiyewu da leen daa digal waxtu wu ne fu seenum njàpp, ku sam njàpp toj faw nga jàppaat. Fi ne waxtu dañu wutoon ay gutt yoo xam ne moom lañu yor, fu sam njàpp toje faw nga jàppaat, ndax liggéey bii ñuy liggéey dañ koy liggéeyal sëriñ bi, loolu lañ jàpp. Te kuy liggéey Sëriñ Tuubaa lu sell ci lu sell nga ko war liggéey. Ba tax na fi ne tey fu julli jotee dañuy bàyyi lañ def julli, bu koor jotee itam dañuy koy boole koor, bu ñëwee ci kër gi itam jàng seeni xasida, bu njëlee ñu teel a jóg def seeni lawraat ak seeni xasida, maanaam daal di fajar cuuy ñu dem ci tool. Noonu lañ ko ndax liggéey bu sell lañ ko daan ay toni ton. Borom Daaru xam nga lebal na état bi, dégg nga, dugub boobu xam nga jamono xew 39 40, dégg nga. Ak mag ñi itam sëñ Mourou Moussa gis nga ni mu meloon ci mbay, nga xam ne am na tubaab yi, gis naa sëñ mbay gi si la muy génne document boo xam ne tubaab yi moom dañ ko ci dañuy décorer sëñ Mourou Moussa ak borom Daaru ci at moom yoo xam ne bokk nañ ci gën a loolu it sëñ bi am na fu mu féete réew mi ci wàllu économie, mooy daa def ñooñam ñu ay liggéeykat ñoo xam dañuy liggéey te duñ yàq suñu borom tabaaraka wa taala.
Duñ sonal état
Dee duñ sonal état ci dara. Loolu xamuñu état sax, état moom dañ koy dégg rek, maanaam xëy na état, xëy na kilifa yu mag yi ñooy jëflante ñoom, ay nii ci suuf noonu nii ak sama kasum kalaas xam nu xamuñ ci état dara, dañuy dégg rek ne moom ñi ngi def nangam ak nangam, ay dara luñ am lu ñu lijjanti loo xam ne état ko lijjanti xam nga amul. Waaw, te noo ngi liggéey di dunde suñu ñaq, dégg nga, nekk ci lépp nag la murid yi ne bu lii ñu ngi bay, dégg nga, di commerce, di def ci liggéey yu ndaw yi. Fi ne tey boo gisee c'est docteur Khadim Sylla téereem bu am solo bi mu def ci xidma, wax na ca maanaam li ñuy wax ay salle de vente ak yooyu ca Ndakaaru, murid yee ko sos. Waaw, ak Pàkku Làmbaay yooyu xam nga, te loolu mooy ñuy daan seen doole, ñoo xam ne dañuy tàmbale ci suuf, xam na ñoo xam ne dañuy dem di jaay kafe, ñoo xam ne waaye ci la ñuy dem ba am ca seen teraanga, ñoo xam ne dañuy dem di yanu di ki nga xam ne xeebuñu benn métier. Murid moom mooy koo xam ne du am complexe ci lenn sax nag, maanaam lu ne mën na koo yëngu, ndax moom suñu borom daa defal sëñ bi, moom sëñ bi daa yar ak njabootam ci tawaado, mooy woyof ak woyof ba tax na waxtu ne jekk nañ ci sippi seen daraja moom ci kanam mboolem kuñ jàppe kuñ yaakaar ci moom barke ak képp ku waaju baax.
Loolu nag moo leen jural amuñu jafe-jafe ci benn liggéey ak ci kii, maanaam adduna itam rëyut ci seen xol lool. Mi ngoog loolu nag lépp bu àndee wet la goo xam ne sëñ bi da cee féete réew mi ci wàllu économie, ci wàllu dégg nga ay nit ñoo xam ne dañ leen a yar bañ ne dégg, te loolu day tax réew mi am dal, ndax bari na wax yu jub yoo xam ni mën naa taal réew. Loolu moom xam nga ci dara, mën naa tax maanaam adduna mën naa tukkal adduna. Waaye nag yarub murid yi xëy na moo ñaare bi tam si duñ tooñ, duñ dugg lu seen yoon nekk. Waaw, sëñ bi xam nga mag ñem njëkk a yar da leen a yar ci ay teggin, nga xam ne teggin daa feeñ seeni wax, seen wax rek duñu wax baat bu ñagas. Sëñ moom daa wax ne kasrul xaatir bu ko kenn def, kasrul xaatir mooy damm moral nit ki, maanaam wax loo xam ne maanaam mën na ko bañ a metti, waaye nag kii na ko daal, waaw, naqar na ko ci xolam ci anam gu mën la rek. Maanaam genn xeetu wax ju xaw a ñagas dara mag ñi dawuñu ko def, wax ju lewet lañ daa wax, kenn ku ne la nga gën a bëgg ci sa tur wa nga gën a bëgg moom ne di woowee. Daa nett li loo xam ne daa koy nett lu bare bare, daa xaw a xoromu ne waaye des ci xam ne teggi ni mag ñi. Mooy sëñ bi dañoo xam ne dafa laaj du yëngu, am ku koy nett li la yëngu woon, nee na di ko xamal ne ko ku jaamam Yàlla la bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Nee na borom wërsëg ba fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd jiit leen di yokk seeni jéego. Xam nga kooku maanaam wax jooju nga xam ne tey am xew-xew lay melal, waaye wax na ko ba àgg te dara ceeg tooñ.
Maanaam ab sàcc daal la ko bëgg a wax.
Waaw, mi ngoog jaamam Yàlla bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal, borom wërsëg ba fekk ko fa, ñu ànd ñoom ñaar jiit leen di yokk seeni jéego. Nee na tuut tànk yowoon ci penc ma di leen yokkale jéego yi, mel ne que jiitu nee na lañu dab bu di ko tegu ay bant. Kon foofu lañ nekkoon. Kon daal Sëñ Tuubaa moom réew mi féete na ko fu bare bare bare. Maanaam beneen mbir it am na ci, mooy réew mi am nañ Sëñ Tuubaa waaye xamuñu ko, maanaam joxuñu ko itam wax dëgg Yàlla gëdd gi mu yelloon. Ndax borom tarixa rek, tarixa ci moom ci kaw suuf bëriwut ñu ko am. Boo ko doon lim daanaka sa limi baaraam, sa baaraami loxo yi du mat ñi am tarixa. Maanaam yi ngay dégg ñuy tudd ay tarixa yëpp ay furoo la, ay banqaas la ci biir tarixa. Tarixa ñi ko Yàlla jox ñu néew a néew la. Am na ñoo xam ne tërbiya la la suñu borom di digal, mooy lam njëkk a digal sëñ bi ca la ko su yonent bi njëkk a digal ca Mbàkke Kajoor, rabbi asxaabaka bil himmati. Tarixa nag mooy wirdu woo xam ne bokkut ak ya ko jiitu woon, wirdu xaas mutalaqan min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sëñ bi Yàlla defal na ko, dégg nga. Loolu nag du lu woyof, du lu woyof. Ne tey boo gisee Cheikh Abdou Khadre Jeylaani ca Bagdad, boo fa demee gis nga dañ ko fonk, adduna sépp di dem di fa ziar. Boo demee Cheikh Ahmad Tidiane ca Faas moom it noonu, Cheikh Abul Hasan Sadari ca Misra, nga xam ne ca Saxraa ba sax la faatu, waaye teewul maanaam dañ ko mujj defub dëkk, nga xam ne réew mi dañ ko def seen yëfi bopp, def ko seen jëmmi bopp, ndax dañoo xam ne kii kat maanaam fu ne la adduna la nit di jóge ci adduna bi ñëw di ko siyaar si. Loolu xam nga du dara rek, bu dul wetu baatin gi sax, wetu zahir gi dafa am lu njariñ lu mu amoon, lu ñu am réew mi, ndax tourisme religieux maanaam wàllu diine da ci am. Mi ngo léegi nag sëriñ bi kon loolu it ba tey wet googu it féete na fi si réew mi, muy jëmm joo xam ne dana ko suñu borom dana ko baaxee.
Sénégal moom tudd ñeneen ci yeneen réew sax di leen jàngale ci seen école.
Waaw, sëñ ba léegi moom sax ma ne suñu gone yi xamuñu ko, xamuñu Sëñ Tuubaa, xamuñu Sëñ Tuubaa. Waaw, boo gisee damaa gis bu yàgg ba léegi dinaa koy wax ne maanaam ay kilifa yoo xam ne ca bitim réew dañuy sikkal yoon wi ak di sikkal sëriñ bi ci anam yoo xam ne ñoom la ñuy wax dañoo xamut nam demee. Waaye ku ci ne day wax ne ki ma wax lii ma wax ni ab sénégalais la bu jógee foofee. Am ci koo xam ne daa wax ne lim bind maanaam ka ko wax maanaam sax nee na ñetteelu xalifa bi dañ ko tudde bind boo xam ne boole wax ne sëñ bi doon woot ak yonent di wax ci mutanabbi'uuna fil islam. Téere boobu gis nga ko docteur Cheikh Souleymane Badiane tontu na ko tontu bu am solo ak ñeneen ak ñeneen. Waaye li ma bëgg a wax mooy daal moom réew moom jot na ñu maanaam nit ki li nga am nga xam ko daal, wala ñu ne ñàkk ko te xamoo ko moo maanaam am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sax moo gën. Am na mag mu baax ci réew mi, dégg naa dalaa wax ne maanaam réew mi Sénégal nee na maanaam dañuy dégg gëm gis weddi, gis weddi, gis weddi. Waaye Sëñ Tuubaa moom jëmm la joo xam ne Yàlla na ko baax, jëmm ju ñàkk ndend itam.
Yàlla dajale ci moom loo xam ne xawut a xaj ci dundu doomu aadama. Loolu ku ko gëstu rek di nga ko xam. Ne lim bind rek xamuñu ci kaw suuf ku bind lu toll noonu. Liñ ci jot a gis nii ci ay xasida bind ko, am na mbokk moo xam ne nee na man lim ci dajale mat na 63 bayit, bokkut ak wesar yi, bokkut ak wesar yi, 63 bayit. Loolu nag ci kaw suuf nii xamuñu ko bind. Te ne maxtuutaat yi nga xam ne 63 000, 60 000 bokk laa bëgg a wax, 60,000 ci ay bayit.
63 000.
Man jàppoon naa sax ëpp na loolu, waaye moo loolu moom mooy moom lim dajale, moom lim am ci ay xasida ak yi Sëñ Abdu Lahat, fukki diwaan yooyu Sëñ Abdu Lahat moo doon génne woon. Bokkut ak maanaam wesar yi, bokkut ak cheikh yi mu def ci ay salaatu al nabi bi. Nga xam nga Jazuli boo demoon fii tey foofu ba tey ci nañ ko fonke imaam Jazuli, ndax moo def Dalaa'ilul Xayraat. Waaye sëñ bi dañoo xool lim def ci ay cheikh, ay tëggiini salaatu al nabi ci kaw suuf, moo mooy ki ko ëppale fi ne ci kaw suuf. Fi ne ay maxtuutaat rek, ay mbind yoo xam ne mbind loxo nii nga xam ne kenn ku ne ci noonu am nga ci dara. Loolu maanaam lim fi bàyyi mooy ki ko ëppale ci kaw suuf. Bokkut ak lim bind masalan ci xeeti xam-xam yi, lu mel ne tey fiq, tey lim ci liggéey, nga xam ne Risaalatu Ibn Abi Zayd bi nga xam ne saraa na ko, lu mel ne Muxtasar Cheikh Khalil nga xam ne da ko way, lu mel ne tey yeneen téere yoo xam ne moom da ko maanaam téere yi ñeneen la mu way ko, yoo xam ne wa téere boppam lay doon. Bokkut ak nag lu mel ne tawxiid moom gën jaa néew daanaka 100 téere xaw na ko ca liggéey. Yenn yi téere xam-xam la ni, yenn yi xasaayid xam-xam tawxiid la. Bokkut ak tasawuf moom lim ci liggéey moom nga xam ne kenn xamul doon. Bokkut ak yi nga xam ne day dajale iman, islam, ihsaan ci téere. Bokkut ak wasaaya yi nag nga xam ne tey mag ñi mu àndoon kenn ku def na la wasiya. Gis nga min wasaaya Cheikh Xadim bi Rawdu Rayaan génne, Sëñ Abdu Lahat génn defoon na ci ab maanaam moloon na ci mooy majmuwa bu ndaw bi. Cheikh sëñ Saaliwu ci jamonoom dajale nañ ma dañ caa dugal diiwaan Silkul Jawaahir ba génn ci majmuwa bu mag a mag a mag. Yooyu yëpp ci ay wasaaya. Bokkut ak nag fatawaa yi mu def, nga xam ne lim liggéey ci wàllu xam-xam rek. Bokkut ak itam tey ci misaal yenn xam-xam yi nga xam da ko junj, ay falsafa, yooyu yëpp am na ci mbindam, ak wàllu iqtisaad, économie, wàllu yooyu yëpp nga xam ne da cee wax ay xawaayid yoo xam ne maanaam mën na tënk xam-xam yooyee. Bokkut ak itam nag lim def nag ci jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci tagg ko ak anam gi mu ko bëggee woon, ak ni mu ko doon toppee, ak sunna si yonente bi ni mu ci nekke woon, ak ni mu ko jëmmale ci dundam. Bokkut itam maanaam lim def rek ci xasida yoo xam ne day tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ak yi nga xam ne xasida yi sant la rek fi ne tey ci misaal. Bokkut ak xasida yi nga xam ne moom xasida yi jihaad la, maanaam bokkut maanaam wet yooyu yëpp. Léegi bokkul yooyu yëpp nag, bokkut ak ci misaal diggam ak fi ne tey tubaab bii nii boo ko doon jël seen diggante nga xam ne xaw naa doy dund. Bokkut ak itam diggam ak dégg nga mbokki jullit yi mu doon jëflanteel te dëkkuñu fi, waa Madinal Munawwara, waa Arabie Saoudite, biir Afrique gii ñi fi doon jokkal ñëpp, dégg nga waa Touba gële ca kii Guinée, waaw, ak kilifa yooyu yëpp ñi mu doon bindante ñoom, ak ñi ko doon siyaar si ba ca Liban, Cheikh kii Xadi boobu Yusuf ibn Ismail an-Nabhani, waaw, nga xam ne yónnee daana bindanteeg moom, maanaam jokkoo bu mag, relation boobu mu am ak jullit ñi, dégg nga, ak biir boo duggoon fii ne tey biir Mauritanie moom zawayaaya ak kii kenn ku ne dem jëflanteeg moom. Bokkut ak borom xam-xam yu mag yi nag. Fi ne tey environnement bi mu feeñee rek nga xam ne ñëpp ay aqtaab lañ ak awliyaaw ak ay borom xam-xam yu mag, ak niñ jëflanteeg moom ak niñ seereeg ni liñ ko seereel, lu mel ne Xaadima Jaxate Kala, gis nga xam ne ni mu jaar ak moom ak Xaadi ni mu toll ci xam-xam, ni mu ko mujj nongale.
Xasidaam googu doy na
Waaw, min nii li Ahmada Bamba taarikin naasi xayral ilahi fa amsa sayidan. Bu ko da ko mën ne sayidu daar muy Sàmba Tukulóor Ka mi nga xam ne tey mag ñi moo leen joxoon wér, moom taalib Cheikh Sidi mu mag ma la, Cheikh Sidi el Kabir. Waaye teewul gis nga moom daa mujj sax moom bokk na ñi ko njëkk jàngal xam-xam sax, nga xam ne ca jamono yooyu la ko jébbal doomam moom mooy Cheikh Sidi Muxtaar ko mi ñu tuddee Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam, dégg nga. Bokkut ak ku mel ne tey sëñ Bukar Paal benn yëri ñoom ak Cheikh Ibrahima al Baghdadi moom mi nga xam ne Baghdad la jóge woon, di borom xam-xam boo xam ne mag ñi ñëpp dañ ko nanguloon moom, nga xam ne moom dañ ko jàppoon koo xam ne moom lam moom jàpp mosuñoo gis ko xam. Ñoo ñëpp dañoo mujj jëbbalu ci moom, Cheikh Ibrahima Baghdadi moom yi daa mujj jëbbalu ci moom, ak ku mel ne sëñ Bukar Paal benn yëri ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam li ma bëgg a wax mooy environnement mag ñooñu ak kilifa yooyu Jàmbaar yooyu, borom xam-xam yooyu, kàngam yooyu, ak niñ ko teelee nongal, ni mu teelee ràññee ko ci seen biir. Li ma bëgg wax xaw ma leer na am déet, waaye li ma bëgg wax mooy Sëñ Tuubaa moom day ko yaatu koo xam ne réew mi am nañ ko, waaye nag xamuñu ko. Xamuñu ko, dese nañ ko itam, maanaam jox wax dëgg Yàlla, maanaam dañ ko war a def nitug réew mi. Boo demoon fi ne am na réew yoo xam ni tey sëñ Isaa gi sama waa ji, xam nga tey dina waxtaan, mu ne ma sëñ moom Yàlla ko nattu. Ma ne ko waaw sëñ Isaa, loolu dañ ko wax, mu ne ma damaa xam ne réew mi mu ko wàcc, bu ko wàcc, am na réew yoo xam ne bu ko fa wàcc woon dañ ko jël. Mu ne boo demoon tey fi ne tey fu mel ne Afrique du Sud ni ñu fonkee Mandela, te Mandela moom ak wet rek la am ci wàllu jàmm ak yooyu, te lu ko ëpp sëñ bi da ko da cee.
Am na ñoo xam ci réew
kii boo demoon fu mel ne Inde, xam nga Gandhi nga xam dañ ko def nit ku réew ma. Réew mu ne am na jëmm joo xam ni réew mépp ko bokk, nga xam ne tey ndonal réew mi lay doon, duñ ko féetale fenn bàyyi ñenn. Nga xam ne tey loolu day tàmbalee ci bopp réew ma ba ci kii ñu nangul ko loolu. Du waaye fii loola fii réew mi sëñ bi dañ ko def mbirum murid rek. Ne tey benn waaye bu ko neex day toog ca France mbaa ca Amérique di wax lu bon lu ne ci sëñ bi, état bi du jéem dara, kenn du jéem dara, ñu di ko seetaan. Te am na loo xam ne boo ko waxoon ci gaa yi nga xam ne amuñu solo fii ci réew mi rek, maanaam ñu daan lay jàpp léegi, wala maanaam ñu tëj sa compte, maanaam supprimer itam wala li nga wax lépp ci fi mu nekk. Loolu nag yaakaar naa du war ma daal ci sëñ bi, ñàkk xam gëdd sëñ bi la itam ak fi mu nu féete. Ba fi mu ne nii rek dangay xool lu mel ne Màggal Tuubaa gi, influence bi mu am, économie bi ni mu ci taxaw, fekkee ñi nga xam ne àdduna rek lañ gëm, rawatina nag wetu baatin geeg ruuxaaniya bi nga xam ne moo ne ci sëñ bi, tawféex jooju nga xam ne tey xoli murid yi nga xam ne tey waxtu ne dégg nga maanaam da ko téye, dégg nga maanaam barke nekk fi boo xam ne Yàlla rek moo xam ni mu toll, lépp tawféex jëpp am ci réew mi, xéewal yëpp daanaka am fi. Nga xam ne tey ci dëgg-dëgg amul leen lu ñuy ñee ci meneen réew wala ci feneen. Loolu nag loolu yooyu daal waroon na tax nu gën a fonk sëñ bi. Maa ngi war rek sëñ bàyyi gën.
Mu di ci ñuy waajal màggal gi rek ñu tàggoo.
Murid yi de moom nag màggal gi moom nag li ci baax mooy ñoo xam ne kat bisub jaamu Yàlla la, bisub sant Yàlla la, bisub sant Yàlla la. Sant moom day lu rëy ci lislaam. Sunu borom wax na ne wa qalilu min ibadiya shakur. Iblis itam mu bon moomee ba ko sunu borom dàqee, la mu wax sunu borom mooy dégg nga dinaa fexe ba maanaam duñ doon ay santkat, duñ la sant. Loolee nag moom la Sëñ Tuubaa bëgg a weddi, tax mu bëgg noo def ay santkat, wutal nu bisub sant itam. Loolu ci kaw suuf it yaakaar naa moom xawma ko feneen, bis boo xam ne dañ ci sant Yàlla képp. Loolu nag noo xamee ko noonu. Anam yi ñuy sant Yàlla nag sëñ Fallu Mbakke bu baax moom waxoon nanu ko, mooy jaamu Yàlla moo ci jiitu. Sëñ Tuubaa itam sëñ Seelu mu itam daana wax ne bernde, waaye jàng ak bernde la daa wax, jàng mi itam ci la, dégg nga. Bernde itam maanaam yàq bokkul ci bernde. Bernde moom lañ ci jublu dëgg-dëgg mooy nga defar ko jox ko ña ko soxla, ne ko sëñ Fallu Mbakke mu baax. Waaye waxuñu itam nga defar lépp jëfandikoo ko yow sa bopp. Loolu ba tey taxut ñu wax, ndax sëñ moom daana wax ne murid dëgg-dëgg day néewal ak lekk. Waaw, daana wax ne maanaam bala nga xewlu rek na nga dem ba medd dagan ci yow. Loolu ci murid. Daana wax ne tam malayka yi buñ gisee murid boo xam day xewlu xewlu lu bari, nee na maanaam doom dañuy jooy ngir yërëm ko. Wa axbaru anna malaikal jalil tabki ala al muridi in kaana akul. Ba tax na kon murid moom dana defari xéewal, waaye li gën mooy mu jox ko ña ko soxla, moom it mu jëfandikoo ci lu yem rek. Ñoo xam ne loolu képp nag du màggal gi laa bëgg a wax, maanaam wetu jaamu Yàlla gi ci la bokk, te mooy jàng Alxuraan, jàng xasida, tudd Yàlla, da nga jokk bokk, siyaare gaa ñu baax ñi, siyaare du da gis ñoo xam ne dugg Tuubaa ba génn te duñ dem ci bërëb sëñ Tuubaa ba. Te yow sëñ bi loolu xam nga sëñ Tuubaa sëñ mooy maanaam loolu mooy màggal ga dëgg-dëgg. Tuubaa boo fa duggee la nga war a njëkk a def moom siyaare sëriñ sëñ mag ba. Waaw, loolu moo ci jiitu. Dégg nga, boo demee nga ñaan fa maanaam ñaan fa say soxla, jox ko addiya itam ci li nga mën, ndax bërëb boobee suñu borom du fa delloo ñaan. Loolu mënees na ko tegtaloo ci li yonent bi wax ne al qabru imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufari naar. Maanaam bàmmeel boo gis paxum sawara la, mbaa muy dégg nga maanaam ab dër ci dëri àjjana yi. Bërëbu Sëñ Tuubaa ba xam nga dërëb àjjana la, te àjjana suñu borom nee na ku fa dugg loo ma laaj ma jox la ko, lahum ma yashaa'uuna fiiha, loolu la suñu borom wax. Waaw, te ginnaaw wóor la fii moom dërëb àjjana la moom, boo fa nee saraax rek loo fa laaj suñu borom mu jox la ko, lahum ma yashaa'uuna fiiha. Moo tax kon foofu bërëb yooyu lu mat a bara bàyyi xel la, Lu mel ne ndoxam may dem ndoxum aynu nga xam ne moom da caa ñaanoon ku ca naan suñu borom da nga dindi sa sikki bakkan ak sa sikki xol. Yooyu barkeelu yooyu lu ko mat la siyaare gaa yu baax ya fa ne ci kaw suuf ak ñeneen ca biir suuf. Dégg nga, xam ne itam ñett ñooy ñett màggal daa mel ne am na waa ju baax joo xam ne dafa xam ne bushra liman xalla fi Tuuba axa thiqatin yurja lahu alxayru wal irfaanu wa nuuru. Maanaam ku wàcc Tuuba moom na nga bëgg te xam ne ñett ngi lay xaar. Benn nga indi fa sa jëmm, mooy boo fa indee sa jëmm am na berne jëmm yoo xam ne mooy lekk yeeg naan yi. Wala nga indi sa xel, boo indee sa xel am na berne xel yoo xam ne mooy jotaay xam-xam yi ñu fay def. Nga xam ne tey Yàlla def na wax dëgg Yàlla liñ fiy def ci Tuuba ci ay jotaay xam-xam amul bërëb buñ koy defaat ci kaw suuf. Waaw, dangay xool koor gi nga xam ne tey jàkka ju ne da nga def gën jaa néew ñeenti jotaay xam-xam, nga xam ne gën jaa néew te Tuuba dafa ne ci juma ëpp na 100 juma, jàkka yi moom ëpp na junniy jàkka moom. Wala loolu kon ñaata jotaay xam-xam, ay junni junniy jotaay xam-xam. Te bu ñuy jub màggal gi noonu lañ koy def. Am na ñoo xam ne dañuy def ba keroog màggal gi ñëw bis bu set, am ñoo xam dañuy def yennati jotaay mi ngoog. Kon yooyu nag mooy berndey xel yi nga xam ne tey ku fa wàcc te sa xel am ay sikk sàkka ki laajee ki yëf, jotaay yooyu mooy say bernde. Am ñoo xam ne seen ruux mooy màggal si, ñooñu nag leeru Yàlla ma nga fa gu doy sëkk, boo xam ne waxtu ne ma ngay sotti ko ci ruuxi gaa yu baax ya fay siyaar. Ba tax na ñooñu ko loolu mooy seen bernde, mooy yurjaa lahul xayru wal irfaanu wan nuuru bushra liman xalla fi Tuuba axaa thiqatin. Waaw, yurjaa lahul xayru wal irfaanu wan nuuru. Waaye ku fay wàcc nag te wàcc fa pas-pas moo tax ñuy wax ne sa pas-pas dëgërut moom Yàlla na Yàlla defal la tawfeex, waaye jag jariñu du yomb. Wasalaam, maa ngi jég, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ bi ci waxtaan wu am solo yi. Yaakaar naa ne ni ko ku ko teewlu rek di nga dégg lu am njëriñ loo xam ne di nga ko mën a jëriñoo ci yokk sa pëseef ci sëñ bi, yokk sa pëseef ci màggal gi. Xam ni màggal gi wàccaayu xol la, ñëpp wàcc ko ci ruu yi rek bu soobee Yàlla. Kon sëñ bi ñu ngi sant bu baax di la gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom mu dolli taxawaay bu baax a baax, ndax ñëpp xam nañ ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen gi rek, ci ñu bëree bëri ci ay jullit ñoo ngi jariñoo ci yow, ci sa xam-xam. Am na ñu bëri ñoo xam ne buñ tegoo ci yoon tey say waxtaan ci la ko Yàlla jaaral. Te it murid yëpp ñu ngi safoo lool. Kon liñ man rek mooy amuñu fay gi, waaye di la bàyyee sëriñ bi nga xam ne moom nga bëgg te moom ngay liggéeyal te moom ngay xeeñtu, te li muy def lépp it jëmmam ci moo tax nga koy def. Kon li nga xam ne yéene nga ko ci yoon wi ci tisaare xam-xam ak gingi nit ñi ak liggéeyal ci sëriñ bi, Yàlla na suñu borom defal tawfiq bu baax a baax. Kon mbokk yi ñooy sant bu baax di leen jox di daje ci beneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.